Voilà, kon ñu dem ci candidat yi kon yi nga xam ne Assane Alaaji Modou dina la wan li fi xaaj rek, parce que candidat yi dafa bari woon trop, wuuteeg élection yi mujjoon. Dafa mel ni cinq candidats la woon, mais bi yoon ma Macky Sall dañuy rek jàkka jaa ngi noonu, ku mën a nodd noddul. Tey nag ñu bëgg a def ñun benn jàngat ci 100 jours yi président Diomaye bi. Gars yi wax nañ ci ay bilan, ñii wax ci leneen, ñii xebet, ñii diingat, ñii wax li ñu xalaat. Mais ñun nag tey dañuy ñëw rek ci jàngat jëmmi candidat yooyu ak seen taxawaay ci biir élection yi ak bi ñu génnee élection yi, seen taxawaay ci réew mi. Loolu lañ bëgg a jàngat tey, ñoom candidat yi.
Waaw, candidat yi da wax dëgg Yàlla dem nañ.
Bu la neexee ñi la Modou wan nga jàngat leen, su la neexee ñi ngay gisul ci photo bi te ñu nekkoon ay candidat nga jàngat leen gannaaw élection yi seenu taxawaay.
Waaw, candidat yi daal ñoo ngi nii, mais man dama leen di féliciter.
Waaw.
Ndax dem nañ wuti parrainage, askan wi jox leen, ñu dem jàmmaarloo ji ak ñi nga xamante ni ñooy ñoom seen biir, ñu dem laaji askan wi seen kàddu. Am na si ñoo xam ne mënuñ mosu ñoo participer si ay élection. Am na si ñoo xamante ni biñ participer si élection yet jotuñoo mën a dem si fépp, mënuñoo dem fépp. Am na ñoo xamante ni jotuñoo am ay coalition, jotuñoo taxaw taxaw boo xamante ni war nañoo mën a am 1% sax. Mais nag li am solo rek mooy ñu ni ñi kii de participer woon na si élection yi te participer woon nañ si. Léegi nag man li nga xamante ni moom laa si gis mooy bu fekkee Yàlla dem na ñuy xëccoo ji ni dañoo bëgg a defar réew mi, jox leen ma réew mi, bu ngeen ma ko joxee dinaa ko defar. Ñëpp wax am ñu Sénégal yi tànn jox leen réew mi. Ñi ci des nag nañu ubbi seeni bët di xool ba xam ñoom lii ñii di def, bu ñu leen ko joxoon danañ weesu fii wala duñ weesu fii. Bu leen leeree ne bu ñu ko yoroon mënuñoo weesu fii, nañ leen di encourager te di leen ñaanal. Bu leen leeree ne nag mënoon nañ ko weesu, ñu génn ni man de bu fekkoon mën ngeen ko jox dinaa weesu fii. Mais it ñu xaarandi fii ak at, at bu mat sëkk. Bu defee at nag ñu daal di xool at mi ñoom lan lañ fi liggéey ba xam nan la demee. Tey it candidat yi ma gis bari na si ñoo xam ne mën nañoo dugg si gouvernement bi liggéey. Waaw.
Comme ñan?
Ku demee ni Déthié Fall war naa mën a dugg si gouvernement bi liggéey ak ñoom. Waaw, ak ñu bari war nañ faa mën a dugg. Ñeneen ñi mën nañoo liggéey ak ñoom si yeneen liggéey yi. Ñeneen ñi mën nañoo doon ministre de conseil. Ku demee ni Khalifa Sall, ministre de conseil mën na koo doon, wala ñu yóbbu ko assemblée, dénk ko assemblée bi ndax homme d'état la. Ku demee ni keneen ak keneen. Kon ñii moom ñoo xamante ni histoire da leen a war a téye la. Ku demee ni Malick Gakou, moom it mën naa dugg si gouvernement bi ndax ñoom ñoo bokkoon seen Yewwi Askan Wi.
Waaw.
Te dara ñaawu fi, dara ñaawu fi. Ñi bokkoon Yewwi Askan Wi yëpp war nañ leen a mën a woo. Ñoom Malick Gakou si Yewwi Askan Wi lañ bokk, ñoom Khalifa Sall Yewwi Askan Wi, ñeneen ak ñeneen, ñu dajale leen, xool poste yu ñu leen jox, ñu liggéey pour réew mi jëm kanam. Ndax ñoom dañu waxoon ni bu ngeen ñu joxee réew mi dinañ ko liggéey. Ginnaaw yow jot nga si réew mi te ñee dañoo pare pour liggéey réew mi, mais jël leen nga dugal leen si gouvernement bi ñu liggéey, Sénégal gën a nu mu tuddati.
D'accord.
Macha Allah daal, seen taxawaay rafet na lool. Joxe hélas.
Bu dee def nga tey benn jàngat ci ñoom bi mu paasee, kan moo ci ëpp ay activités yu muy def, wala ndax jàngat nga ci ñoom seenu tekkaaral? Xam nga am na ñoo xam ne yaa ngi leen di dégg, am ñoo xam ne déggoo leen. Koo jàpp ni mi ngi def ay acte gannaaw élection yi?
Ay actes yu jëm si laajaat réew mi wala?
Wala noonu def ay acte rek nga di ko gis muy mu ne ci, xam nga am na ñoo xam ne élection daa passé déggatoo leen. Mais kan ci ñoom, wala jàpp nga ne ñoom ñëpp ñu ngi toog di xaar?
Non, xam nga li ñi nga xamante ni doonuñu si ay maire, ñooñu mënoo leen a dégg.
Waaw.
Ñi nga xamante ni nag posé woon candidat mais doonoon nañ ay maire, ñooñu moom mënoo leen a ñàkk a dégg, ndax dafa amoon ay maire yoo xam ne moom lañ jiite, si lañ nekk di yëngu. Kon il faut que nga leen di dégg. Mais ñi nga xamante ni nag dañoo participer woon rek, dañuy def teg xoolaat lan ñun lan moo tax mënuma am 1%, lan moo tax man retiré wu ma woon sama candidat dem jàppale ji ñee, mais lan moo tax ma participer, mais li ma si ñàkk nan laay def ba jotaat ci.
Ok.
Xalaat si, calculaat si, ak nan laay def ba liggéey gouvernement bii fi ne.
Ok.
Ak nan laay def ba élection yii di ñëwaat si assemblée ma man saa bokk, su ma du teewutit ma dugal fa ay nit. Si yooyu lañ nekk si base di liggéey si suuf, ñoom ñëpp ñu ngi liggéey si suuf.
D'accord.
Amul kenn ku si toog yaacaaral, kenn ku nekk yaa ngi nekk si suuf di liggéey. Xëy na liñ liggéey nag bis bu ñoree dinañ woote place de l'Obélisque duy ko ba mu fees, ñu wax ak seeni militant, ñu ngi wuti militant.
D'accord. Njogu, 100 jours yi candidat yi de lañ bëggoon a def ab taxaw seetlu, nan nga ko gisee ak ci ñoom ci candidat yi itamit? Candidat yi boo seetlu amoon na ñu ñuy woowee intellectuel, candidat yoo xam naat ci biir ñoo xam ne peut-être nee nañ woon ay candidat daara ji lañ, ñii nee nañ ay candidat yu décomplexé lañu, ba tax na dugg na pour laaj réew mi. Ginnaaw bi yooyu yëpp amee nag, après seeni 100 jours noo ko jàngate?
Waaw, jërëjëf. Xam nga politique moom dafa xaw a yéeme. Nit ñi niñ ciy duggee, ku ci nekk dafa am noo xamante ni bii noonu ngay loolu ngay viser. Dafa am ay calcul yoo xamante ni bii dañ koy def. Parce que li tax candidat yi bari, li ko sabab mooy Li demu Ousmane Sonko lëndëm moo waral candidat yi bari. Parce que am na ñu bari ñoo xamante ne bi jàppoon nañ ni Ousmane Sonko maa ko gën a jege, maa ko gën a kii, te li ñu xam ci taarix, li ñu taarix wan, boo demul sa parti moom doo fa tànn kenn ngir mu dem, waaye da ngay yàkkale say militant. Ñu bari nag yàq googu lañ doon xaar. Yàq googu ñu ci bari dañoo échec.
Échec.
Waaw, parce que bi Ousmane Sonko tànnee le président Diomaye, ñu bari ci la seen yelwaan këpp. Parce que maa gënoon a jege Ousmane Sonko. Am na ñu bari ñu daan ànd ak Ousmane Sonko te fekk ne ñoom yëgoon nañ ñi nee nañ leen waa ji du dem ci élection yi, waa ji dañ koy kale.
Waaw, waa ji dañ koy gàllankoor. Waxoon nañ leen ko daal. Ok.
Waa ji dañ koy kale, du dem. Ba waa ji bi mu jëlee parrainage tamit, kiy jël parrainage nu mu tuddati, président Diomaye jël parrainage, ñu bañ a jox Ousmane Sonko kii, da nga gis ni beneen kii ci communiqué, dañu communiqué ne Diomaye mii tamit du fi dem parce que ñoo bokk kii.
Day neexal. Ayib. Waaw.
Loolu mooy li nga xam ne moo sabab yenn candidat yi daal dee dem, parce que bul demu Ousmane Sonko leeroon, ñu bari duñ doon candidat. Loolu mooy li nga xamante ne bi mooy li leer.
Mais bi ñu leen Diomaye teewul am ñu gëm ni du sotti.
Waaw, donc après même bi fekkante ne bi dëggal nañ ni Diomaye tamit, am na ñoo xam ne gëmoon nañ ni deuxième tour day am, bu boobaa waxaale dina am. Donc ci biir candidat yi, man benn candidat laa ci gis boo xam ni moom leeroon na ko ni du perte.
Du perte.
Waaw, moom xam na yëfi.
Benn candidat.
Benn candidat ci candidat yëpp, man pour man les autres ñëpp dañu passé à côté.
Mooy ki gagné xanaa? Mooy ki gagné Diomaye.
Déedéet, waxuma Diomaye moom c'est sûr moom ki, mais am na candidat ci ñii nga xamante ni ñoom nga teg nii.
Waaw.
Mooy xam nga ci ñi perte.
Modou wan ñu ko.
Xam nga ñii ak ñeneen, parce que ñii nga teg nii waaw, dañoo bari.
Waaw, dafa bari moo tax, waaw. Waaw.
Man dama jàpp ni moo tax il faut que ñu delloosiwaat xel yi, daal di joxaat un peu
Waaw. Waaw. Waaw.
gis-gis ak xalaat daara ji ñu bàyyi ko xel.
Waaw. Daara ji.
Waaw.
Kon candidat yi am na koo ci xamoon ni du perte.
Waaw, sëriñ bu xamoon na ni du perte.
Ah oui.
Waaw, moom xamoon na ko.
Te xamoon na ni du gagné, mais xamoon na ni du perte.
Xamoon na ni du gagné, waaye xam na ni du perte.
Ci naka ma haza?
Waaw, c'est que bu ma doon wax ne yëf yi carte la, moo leen dàq carte.
Sëriñ.
Waaw.
Ci nan, ci naka?
Waaw, lim leen dàq carte mooy ñii ñëpp dañoo perte.
Ah oui.
Waaw, sëriñ boobu li mu njëkk a gagné mooy bi mu jàllee parrainage, moom boobu la réussir.
Bi mu jàllee.
Waaw, boobu la réussir wane ni am na légitimité quoi, kenn dootu ko mën a waxati dara, gagné na meeru Kaolack, jàll na parrainage.
Waaw, am na légitimité, waaw.
Donc moom li mu doon wut am na ko. Moom zéro nangam virgule lu mën di doon mooy participer na, loolu mooy ndam li.
Ok.
Moom pertut. Xam nga tey mën nga ma jëlal ne ma Anta Babacar, ne ma moom tamit jàll na parrainage, loolu ndam la, kii la.
Waaw. Jàll na parrainage. Pape Djibril. Waaw, léegi ñoom ñëpp a ngi nii léegi.
Comprendre mën nga ma wax ne ma ñoom Pape Djibril ak ñooñu, mais ñooñu deuxième tour rek lañ misé woon.
Dégg naa la.
Waaw, ñooñu dañoo misé woon ci deuxième tour lañ misé woon ñoom.
Dégg naa la.
Ñoom dañu jàpp ni deuxième tour day am, waxtaan day am. Mais sëriñ boo xoolee ni mu fonctionné, moom xam na ni deuxième tour mën naa bañ a am. Moom defoon na loolu ci bopp bi. Moom jàpp naa ni premier tour dafa jàpp, deuxième tour dafa jàppoon ni exception lay doon. Maanaam joxu ko woon pourcentage bu kii. Tey jii boo ko laajoon doon na la wax ne la deuxième tour joxu ko woon pourcentage bu rëy. Parce que dafa xamoon exactement li yëf yi xew.
Ah oui.
Xam na ko xam yëf yi xew, gis nga seen nante la.
Sëriñ.
Affaire kii wóor na Yàlla, wóor na Yàlla nante la.
Sëriñ nante la. Alaaj nante.
Wóor na Yàlla nante la.
Sëriñ.
De te day waxtaan ak ay doomam, dëgg nga, ne day waxtaan ak ay doomam.
Xam na yëf yi. Yow sëriñ, xoola sëriñ bi mu jógee ba nëgëni. Bi mu jógee ba nëgëni. Gis nga moom dafa fexe ba créer benn amitié boo xamante ni bi am na ko. Sëriñ boobu gis nga ko bi mu génne, bi mu pareeg léegi, bi élection yi rombeeg léegi, dafa am loo xamante ni bi daf ko def. Maanaam ni mu nangoo victoire
Waaw.
dafa nërmeel ñeneen ñu bari ñoo xamante ni bi sax kii la. Maanaam ni mu nangoo victoire bi.
Waaw, ni mu ko
Da koo nangu.
Maanaam parce que moom daf la wan ne la moom ci biiram, ci fameem, biir këram daf faa perte.
nangoo dogal bi, waaw. Biir këram.
Waaw.
Comprendre nga?
Si.
Maanaam dafa la wax ne la moom ñi muy àndal sax ñii lañ voté, parce que xam na ñii li nga xamante ni bi moom lañ daj.
Sa waay la ñu wooteel. Président, waaw.
Maanaam moom xam na yëf yi quoi, xamoon na yëf yi li nga xam ne. Xoolal sëriñ tey li ngay wax ni sànq ne Am na ñu ndax ci ay activités ak yooyu kii wax na la, mais xoolal ñiy fësal liggéey sëriñ boobu ñan la?
Waaw, laaj naa ko. Patriote yi.
Waa patriote yi la.
Patriote
Ñoo koy fësal, waaw.
C'est parce que dañoo connecté, soxla wut ñu kii, maanaam connecté nañ ci sëriñ bi, ñoom ñëpp dañu connecté.
Ok, waaw.
Comprendre parce que
Te gis naa ne moom it du wax, maanaam bokkul ci wax ju sew ji.
Non, nekkul ci détail yooyu. C'est que moo tax ma ne la nandite la. Xam na non, nandite dëgg la.
Sëriñ.
Billaay. Gis nga ñii
Alaaji.
Ab dong
ñëpp dañoo miir fi mu toll nii, moom dong moo ci gis yoon wi muy jaar. Ñu ci bari gisatuñu yoon wi. Parce que li ñu rëddoon ne lii mooy yoon wi.
Voilà, dina ma rey. Voilà, yow man kuñ fi ni nga nante la.
Non, billaay nandite la, wóor na Yàlla.
Ab dong.
Moom ci boppam xam na ni jàpp naa ko.
Jàpp nga ko.
Billaay moom leer na ko. Leer na ko. Wala billaay xam na ni dox naa ci maay na.
Alaaji yooyu tam rek. Alaaji maanaam te jàpp bi ko jàpp maanaam
Sëriñ boobu moom kursam mi ngi terminé ci parrainage. Moom fa la yebale sax kursam.
comme am na ko.
Waaw.
Yow gisoo campagne yu sëriñ boobu?
Waaw.
Waaw, sonn si de.
Xam na yëf yi.
Di nemmeeku gaay rek.
Xam na ni yëf yi war a demee.
Ok.
Yaa ngi dégg? Xanaa xamoon ni tey jii non seulement gars yi dañu nekkutoon ci nguur gi, mais bu gars yi nekkoon ci nguur gi, sëriñ boobu di doxalee nii, dañ naan état bee ko créé, kii bi dañ naan ñoom Sonko ko créé.
Waaw.
Waaw, pourtant loolu laa la bëgg a laaj.
Loolu la gars yi di wax kon.
Dama ne la te nante gi mu doon taxul ni maanaam complot amu ci, yoonam la jaar.
Waaw. Waaw. Yoonam la jaar, mais dafa xam yëf yi ni muy demee. Parce que moom dafa teg éventuel dane ci lii laa misé, ñii ñooy gagné élection yi, ala kulli alin dinañ gagné premier tour. Au cas ñu bañ a gagné premier tour it, ñoom laay àndal deuxième tour. Maanaam moom def na calculam ba pare, xam na ni ñii ñooy gagné réew mi. Yaa ngi dégg?
Si.
Bu fekkente ni bii tey moo tax ba mu jàllee parrainage, gis nga bu jàllutoon parrainage, ñoom lay àndal, mën naa ànd ak gars yi.
Ah oui.
Waaw, man loolu laa gëm.
Defoon na calculam ba pare daal.
Parce que def na calculam ba pare, xam na ni ñii gagné élection yi waa ji la, ñii ñoo koy gagné.
Ok. Si.
Moom loolu leer na ko, xam na ko. Te ay doxalinam yépp wane na ni moo tax sëriñ bu fi mu toll ni daanaka dafa gagné moom.
D'accord.
Man dama jàpp ni ñaar ñoo gagné. Mooy président Diomaye moo gagné ak sëriñ boobu ñoo gagné après élection yi.
Ah oui.
Waaw, parce que moom pertul de man de nga daara yi.
Perte. En tout cas ab politique am de civilisé na moom.
Non, c'est que xam nga, voilà, xam nga ñoom, xam nga politique yi dafa am ñu bari ñoo xam ne dafa am lu ñuy mottali kook lu ñu kii.
Bokkul ci wax ju ñaaw jeeg.
Xam nga bokk ci coow li, xam li ñuy coow ak li ko waral mooy que maam moom dafa xam lan mooy coow li, li ko waral.
Xam li xam.
Xam na yëf yi.
Am na coow
Ñeneen ñi nag dañ doon tëñëx tëñëx yi rek. Ñii di wax naan ñi ngi jàngee ci école kii, def nañ politique, xam nañ, def nañ ji, def seen pourcentage, ñëpp dañoo nërmeelu.
intellectuel.
Ndongo daara bi moo ñëw xam yëf yi ni mu def.
Kon sëriñ mën naa politique.
Mën na politique kay. Mën na politique, ah waaw, mën na politique moo ko def fi mu nekk na.
Ah oui. Ah yow Khalifa Sall taxaw fii daan ne waa ji Pierre la ko wax ni ko deuxième tour mënta ñàkk.
Waaw, moo lay wan ne réer nañ, xam nga moo lay réer.
Mu ne ko ah bon, mu ne ko mënta ñàkk. Bi mu ko waxee mu ne ko man damaa mën politique. Su ma la ko waxee rek xam naa ne deuxième tour day am.
Sëriñ, waaw, xam nga sooy bu mënoo dafa am lu fi nekkoon, ñoom xamoon nañ ko.
Ba saa waa ji
Waaw.
Waaye gis nga li fi nekk léegi, ñoom xamuñu ko.
léegi moom neexut a xam.
Xamuñu ko de, wallaay xamuñu ko.
D'accord.
Affaire daa jaxasoo.
Te loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li leer.
Yow Assane nangu nga. Saa yi daa jàpp sëriñ.
Nan ah, jàpp na ko kay, ndax xam naa ne jàpp na ko ni londi ministre yi fa lañ jëm si moom, si li muy inauguré usines yi mu def foofu pour doomi Kaolack yi di fa liggéey.
Ah, jàpp na ko. Fan lañ jëm? Ah, dafa créé benn usine.
Waaw, ministre yaa ngi fa jëm.
Ah, c'est bien. Ñi c'est bien. Ñu ngi nuyu suñu waaja Fall kokki.
Ah, Fall ko Fall ponum pir la de.
Fall, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Fall ak Demba yam Demba, ah déedéet, Demba
Yow it Assane.
Ah Demba, yow Demba, ah yow
waaw.
Yow Alaaji, est-ce que xam nga ni ponum pir maa ngi nii toog kii.
Demba la jigéen na di. Moom yow mi yaay bonum bi.
Demba maa ngi koy ne Demba Fall, Demba sama waay la.
Aywa,